Omar Youm a ne ci dëgg. Ku ko wax dara tooñ ko. Parce que justice bi war a lijjanti lii, lijjantiwu ko. Comme justice lijjantiwu ko nag, lu ma waaye wax yaa ma tooñ. Ndax justice lañ fi teg pour mu àtte nit ñi de. Nañu waxante dëgg. Nit ñi duñu àtteel seen bopp. 82 morts yi, bu dee justice àttewu ko, ku joxoñ nit ne yow yaa ko def, bu la porter plainte, bu ñu la tëjee ci kaso, yaa ko tooñ. Parce que ña ko war a lijjanti, lijjanti wuñu ko. Looloo indi problème bi. Loolu kese problème bi. Ñii la ñuy wax sax ñëwagul. Wax na leer. Yow nit ne ci réew mi, ñu ne kii de li mu def ci réew mi dafa ñaaw ba mën nañ ko méngale ak kulunaa. Ñu ne kulunaay mooy lan? Ña ne woon Congo di rey nit ñi, defe naa ñoo ñooy kulunaay. Man ma ne ci mbedd bi di dox, nga ne ma yow li nga def ci réew mi nuru naag kulunaa, te kenn jàpp ma, kenn woowu ma, kenn convoqué wu ma, te may dem ci ay dialogue. Bu ñu dialoguee ma ñëw assister. Parfois sax ñu woo ma dialogue, ma bañ, woote conférence de presse ne dew ma benn dialogue. Lu président génnee ma wax, am sama droit, am sama raison, di wax, di buur, di bummi, di critiquer président, di saaga premier ministre, kenn defuma dara. Waaye yow mi may wax kulunaa nag, yaa may tooñ. Nañu waxante dëgg. Li yey dëgg gi, bu dee ñii justice réglé wu leen, na leen nit ñi bàyyi di leen wax ay mbir. Omar Youm a ne ci dëgg, dëgg laa wax de. Bu dee justice réglé wu ko, réglé wul ñii, lijjantiwul torture yi, lijjantiwul lenn, képp ku bokkati ci Macky Sall ñu wax la lenn, demal porte ji plainte, parce que ñu ngi lay tooñ, parce que ña ko war a réglé, réglé wuñu ko. Li yey dëgg, Omar Youm a ne ci dëgg. Waaw, nañu dajale li ñu leen di wax yépp, kulunaa yi nangam, yéen a rey nit ñi, yéen a li, nañu ko dajale def ci PV, dem porte ji plainte. Ñi leen koy wax ñu jàpp leen tëj ci kaso yi, foofu la ñuy mujjee. Waaw.
Asalaamaaleykum patriotes yi, nuyu naa tout le monde, jox leen seen wàccuwaay. Lii daal lan naan li nga war a def, boo ko deful ñu defal la ko. Omar Youm bu nee ba am sañ-sañu taxaw naan dina jël huissier porter plainte waa Pastef ci dee yi fi amoon, moor yi fi amoon 2020, 2021 ba 2024, bukki bu yebee waxambaane ca doxin wala. Omar Youm maanaam ci diggu nguuru Macky Sall la nekkoon jamono.
Parce que 82 morts, des blessés, des torturés, des nangam, gouvernement bu def un an 5 mois, des nangam, te ñooñ ñuy wax ne ñii ñoo def lii, kenn defu leen lenn. Waaw, ña ko war a régler, bu ñu ko réglé wul, ñoom ñu am fullaay dem ñi leen di pointer du doigt, ñu porter ji plainte ñooñu. Loolu la Omar Youm wax. C'est assez vrai. Soit justice bi dafay régler mbir mi, soit ñu toog di xoolante. Waaw, te s'il ne règle pas ça nag, ils ont trahi le peuple. Na leer. Waaw. S'il ne règle pas ça, ils ont trahi le peuple. Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, tabax leen fi ay xolal. Fexe leen ba réew mi yépp am ndox. Alaaji, na ndox mi dugg ci kër yépp. Na paj mi normal. Nañu tabax ay TGV, tabax ay terre, tabax, xotti suuf si, dugal fa ay terrain, def lépp ba réew mi ñoŋ, Sénégal mel ni Dubaï. Waaye bu dee ils n'ont pas rendu justice, alaaji, ils ont échoué. Na leer. Nanu ko wax te dee nag. Du ma ne yomb ta wax, lu yomba wax la, ndax ñoo ko diggee. Soit da ngeen koy régler, soit ñu bàyyi ñii te jàll ci leneen, bàyyi ñi ñuy woowee kuluna, parce que nit munoo ne kii ak kuluna ñoo yem te kenn defu ko dara. Muy woote conférence de presse, di woote manifestation, di woote lépp. Boo ko jàppee mu ne politique a tax di ko wax ni di am droit da di def lépp, nga koy woo, ngeen di toog di dialoguer, di civilisé. Yow nit ki nga ne kuluna la, yow nga ne kuluna dafa nëbb det yi. Waaw, ku nëbb det dooy dialoguer ak moom.
Dëgg dëgg.
Dette cachée. Caché dette. Ay waay Samba, nañ dem rek.
Dama bëgg bu fekkee ne président Ousmane Sonko mu ngi may déglu, Na saisir pôle d'avocat pour ñu dem vider ay dossier, moo xam dossier Adji Sarr la, moo xam dossier Mame Mbaye Niang la, ak bépp dossier boo xam ne Macky Sall gàlloon na ko ci aw loosam. Ndax dégg ngeen Omar Youm li mu wax barki Dembo Ndiaye yi? Nee na dafa porte plainte ñi nga xam ne ñoom ñoo reyoon ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci Auchan yi. Moom lijjantiwul avenir sénégalais yi de, avenir tubaab yi moom Auchan ñoom lay lijjanti. Ma ne président Ousmane Sonko, ñii bu ñu paree ci sa kaw lañ jëm. Xaw ma 2029 lay doon, xaw ma avant 2029 lay doon, waaye yaakaar bi ñu am ci 2050 boobu ak ñii seen xol yu bon ak seen kañaan, capable nañ tër nit rendi ko, ndax dañ koo gis. Ndax événement yii fi xewoon ci 2021 yi, moom Omar Youm moo doon ministre bu forces armées, xam li Macky Sall rey ci réew mi yépp, amul dara lu muy wax lu dul nee na dafay kokkali sénégalais yi. Waaye nag li président Ousmane Sonko ne am na ñoo xam ne dañoo waat ne duma doon président, ñun dañoo waat ne dinañ la taxaw, ñun sénégalais yi. Te président Diomaye nag, Wolof dafa ne bukki bu yebee waxambaane ca doxin wala. Waaye bul fàtte ne président Ousmane Sonko dafa am espoir bu rëy ci yow, te bu mu la gën a gore. Te bi ñu lay voteel dañ ne Sonko mooy Diomaye, waaye Diomaye mooy Sonko. Kon Sonko am na baat bu rëy ci siège boobu nga toog. Waaye nag man dama jàpp ne Omar Youm bu fekkee ne dafa teg wax ji ci ne jabaram ak jabaru président bi ñoo bokk ndey ak baay di Diomaye, ma xam ne dóor na loxo ci ëkk. Waaye bu leen fàtte ne Macky Sall ku capable la, ndax jëloon na fi ay israéliens teg leen ci palais bi pour ñuy détourner mentalité nit ñi, di déglu nit ñi, di déstabiliser réew mi. Noonu la jëlee ay sénégalais ñu taxaw di saaga sénégalais yi ci arrogance bu extraordinaire. Te loolu mooy xew nii. Li tax ma wax loolu nag mooy Sonko dem na fi Chine, dem na fi Turquie, wër na fi Afrique ba ci président bi, ci lan yaakaar bu sénégalais am ngir ñu liggéey réew mi. Waaye heure bu benn waa APR génnee, xoolal masse bi, dañuy xëy suba ba ngoon di waxtaanee koo xam ne heure bii da ko waroon fekk ñu ronkos ko ci kaso yi ak ñi mu nekkaloon. Waaye Omar Youm bu amee fit bii, bu leen fàtte ne waa APR ñu soxor lañ, ndax ki mën a tas parti ci benn jour, tëj leader ba, jàpp lu tolloog 2000 jeunes, rey lu tolloog 80 et quelques personnes, ak justice bi ci dilatoire bi ñu nekkee nii, te justice bi yaakaar ne li ñu foqarte ci ñoom dañ ko war a fayantoo ak sénégalais yi, te dara lu dul seeni propre privilège, ndax loolu lañ ko mën a tuddee. Ndax Macky Sall nag moo leen fi fal, def leen, defal leen lu leen di ne lu leen neex, jël sunu suuf si jox leen, jël alal ju takku jox leen. Waaye nag noonu la amee juge yu digne, ndax ku gis Sabassy Faye, liggéey bi mu am, Ousmane Racine Thione et cetera, dama yaakaar ne sénégalais yi ñun lañ yaakaaroon ne ñoo ñuy lijjanti suñu problème, parce que seen lépp ci dëgg lañ ko teg, ndax bi mu mettee ñoom ñoo taxawoon. Waaye justice ba fa nekkoon ñu war a def ay réformes boobu ba léegi presque 2 ans, président Diomaye nga leen di seetaan. Wallahi al azim, ñi bu ñu àttewul ñi ñu rey du ñu jikk. Te wallahi xoddaku balaa ngaa lakkale. Wax ji ñuy wax, dañu bëgg sénégalais yépp taxaw ci lii nga xam ne moo tax président Diomaye nekk ci palais bi, te ay nit xeexoon ko. Tey Omar Youm amoon leneen lu mu waroon wax, nee na dafa war a porte plainte. Non, sénégalais yi, c'est extraordinaire. Kon nag dama jàpp ne président Ousmane Sonko, jot na sëkk nag nga waajal sa bopp, sëkk nag nga waajal sa bopp, parce que ñii nag sa kaw lañ jëm de. Du ñu xaar 2029, parce que nag xam nañ ne yéen a ngeen a tekk Di leen seetaan. Ñu ne nag nañu jëm seen kaw. Loolu waral Omar Youm génn. Dañ ko yebal, keneen a ngi ñëwaat, keneen a ngi ñëwaat. Kon président Diomaye, dañ ne régler problème mu sénégalais yi, rawatina justice.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Seen mbokk Oustaz Thiep, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Déggoon naa nag ngeen doon wax waxi remaniement. Bi ma laajtee sax, dañ ne ma màggal gee tax Baye Diomaye ajandi yëf yi, waaye bu ñu jógee ci màggal gi rek daañu ci jublu nu mu gën a gaawe. Remaniement nag, buñ ko waxee, mooy yeesalu gouvernement. Yeesalu gouvernement nag, daa am ñu nu jële ci bërëb yóbbu leen ci bërëb, daa am ñu ci ñëw doon nit ñu bees, daa am ñoo xam ne daa ñu leen fiqa suñu tëb, maanaam danañu leen jële ci bërëb waaye kenn du leen yóbbuwaat ci bërëb. Da leen di xalab xalab, maanaam dañuy génn complètement gouvernement bi. May joxe avertissement nag Baye Diomaye ci jëmm ji ma tax muy Cheikh Ahmed Tidiane Dièye mii nga xam ne moom la ñu dénk wàllum naan gi ak wàllum assainissement. Kii moom noonu baykat yi def ab jàññ nga xam ne duñ ko jiyaale, noonu baykat yi di def saxayaay nga xam ne dañ koy déeg déeg, noonu ab watkat di defub jubbu, noonu lan bëgg ngeen def ko jëmm ji mooy.
Ay émeutes yi mujj yi di am, moo nekkoon ministre des forces armées. Kon tey bu ko heure bi fekkat ñu koy woo wala ñu fëgg ko mandat dépôt, jàpp naa ne du tala wax lii. Waaye boo xoolee ñi ragaloon ñëpp, léegi ñi ngi am fit di wax. État bu bees bi ba muy door a ñëw, président Ousmane Sonko ak président Diomaye ba ñuy door a ñëw, opposants yi bari dañoo ragaloon, lem seen genn toog ci, ñemewunoo wax. Waaye luñ gën di dem, ñu leen di gën di ñeme, parce que luñ gën di dem, ñuy gën di xam ni yéen dafa mel ni da ngeen di moytu dossier mort yi ak dossier ñi sàcc xaalis bi. Léegi ñoom itam loolu lañ xam ba fi nekk nii ñuy gën a ñeme, ñuy gën di ñeme. Waaw, parce que yéen dossier yi bu ngeen ko vidéwul, ëllëgati si biir dina répercuté wu ci seen kaw. Waaw, ku ne xam na ni Ousmane Sonko yoonam nekkul ci mort yi, ndax moom lañ bëgg na indil problème mu woote résistance, te résistance ci constitution bi la nekk. Waaye dossier yi bu ngeen ko vidéwul, di ngeen dem ba nguur gi ñu ñàkk nguur gi, yal na yeex, ñeneen ña ñëw ak te dossier yi ñu nit ñi fi deewoon yéen a leen rey. Parce que système Masra bu Tchad, li mu dal, li ko dal, ku mu yeewul dara dootu la yee. Système Masra, mbooloom tchadien yi ñoo ko toppoon, ndax dictature bi am Tchad danoo bëggan mu jeex, ñu topp ko ba am ñu fa moor. Moor yooyu ñu nax système Masra ba dugal ko ci gouvernement tchadien bi, def ko premier ministre, wëlbatiku nag àtte ko ne ko ñi fi dee yëpp yaa leen rey. 20 ans lañ ko tëj. Waaw, ku ne xam na ni Macky Sall ak i ñooñam ñi fi dee ñoo leen rey. Su ma nee ñoo leen rey, mooy Macky Sall moo yoroon gouvernement bi doon dogal. Ñu gisoon ay nervi yor ay pick-up, ay pick-up di dugg siège APR. Ñu gis ñu nun koy waxeeti les marrons du feu yor ay jaasi ak ay gourdin ak ay pistolet di dugg ci mbedd yi di tiire booy yi. Léegi nag ñooñu tey buñ demee ba sañ a taxaw ni dinañ jël ay huissier porter plainte waa Pastef ndax dee yi fi amoon, bukki bu yebee waxambaane ca doxin wala lan ngeen di ragal ci dossier yi, lan ngeen di moytu ci dossier yi? Su heure bi fekkan ñin tudd ñëpp ci dossier mort yi, heure bi fekk leen ñu Rëbës, ñu def leen mandat dépôt ba naan kañ lan war a tëgg seen procès. Kon duñ ko tal. Ba ngeen di door a ñëw, ñu bari danoo lem seen genn toog ci ni duñ wax. Waaye li naan nit ki su ngeen di tëkkoonte yéen ñaar, maanaam toujours moom muy gis yow li ngay wax day mel ni doo ko def. Parce que li ma ne li ngay wax day mel ni doo ko def mooy ñu bari dañ doon wax naan buñ ñëwee rek moor yi ak ñi sàcc xaalis bi moom automatiquement dañ leen di lijjanti, féete leen à bord. Diomaye campagne na ko, Ousmane Sonko campagne na ko, ñu ne ñi rey xale yi ak ñi sàcc milliards yi, buñ ñëwee dañ leen di àtte, ñu féete leen, ñu féete boor. Léegi ñu def fi 2 ans ñuy traîner ci mbedd yi, di fay ay chroniqueur ci télé yi ñuy chargé régime bi, di fay ay nit ñuy saaga Ousmane Sonko ba nëgë ni. Kon ñoom bu ñu toogee gis ni dossier yi avancé wul, mais dañuy am fit, dañ naan ñii duñ defee dara. Comme que duñ defee dara nag, jàpp na ni am na lu ñuy ragal ci dossier yi, nañ leen songu. Waaye jàpp naa ni képp ku jige woon Macky Sall.
Heure bii war na laa fekk Rëbës, ñu naan kañ la ñuy àtte sa procès. Waaw, li naan sa li naan, xaw ma nu ñu koy waxeeti sax, lu ëpp tuuru, lu ëpp tuuru. Dossier yi bu ngeen ko vidéwul, billaahi, li dal société Masra bu Tchad, yéen ñëpp gis ngeen ko. Su ngeen moytuwul dina leen dal, parce que ñii nga xam ne yoruñu nguur, yoruñu dara, naan dañuy porter plainte pour topp leen ci ñi reyeen nit ñi. Xam ngeen ni su nguur gi delloo ci seeni loxo te lijjantiwu leen dossier yi, dinañ acté dossier yi, daal di ni ñi fi deewoon ñëpp yéen a leen rey, fëgg leen 30 ans de prison, 20 ans de prison. Parce que li dal Tchadien bii gis ngeen ko. Dossier yi da ngeen ko war a vider, ñi rey xale yi ñu teg ko ci yoon, ñi sàcc milliards yi ñu teg ko ci yoon. Bu ko defee ñu xool beneen, ñu tourner page boobu. Su ma nee tourner page boobu, ñi dee kenn mënu leen a fàtte, waaye ñi rey suñ leen xamee, ñi sàcc alali réew mi buñ leen xamee ba pare ñu xam. Waaw, waaye nekk fi di layam layam yi presque 2 ans yoo xam ni ñi ñun torturé ngi fi, ñun ñi rayee ngi fi, mujjul fenn. Mais moo tax Thierno Youm am fit, moo tax Thierno Youm am fit ni moom dina maître Omar Youm, maanaam Thierno Youm, maa ngi jóg, maître Omar Youm, loolu moo tax mu am fit ni moom dina porter plainte waa Pastef pour mort yi fi amoon. Waaw, léegi nag soo yoree yat wi di xool, di xool, di xool, di xool ba yat wi rëcc la, ba keneen yor ko dóor la ci, loolu moom bu ko jooy fenn fenn fenn. Dossier yi bu ngeen ko vidéwul ba ëllëgati si biir beneen pouvoir ñëw fi topp leen ci, tëj leen ci, bu leen jooy fenn, bu leen jooy fenn. Ku ne xam na ni yoonu résistance dafa bokk ci constitution bi. Suñu la naree noot, résister. Tey fii ma toog, ku ñëwoon fekk ma ci sama kër gii bëgg maa jaay doole, damay résister ba keroog may rey. Sonko loolu la defoon, dafa résister woon, mais waxul rey leen, waxul lakk leen, waxul taal leen. Te waa Pastef leen doon rey. Ñi dee ñëpp boo leen xoolee ay militants Pastef leen ak ay sympathisants Pastef. Kon ñu gis ay nit ñoo xam ni ay gourdin lañ yoroon ak ay jaas yi. Gis naa ci sax dem benn vidéo koo xam ne nee na ñun ñoo ko assumé, yor nañ ay jaas yi ak ay lépp, génn fas yéenee aar Macky Sall. Am na ñu wax loolu. Bu leen neexee nag bàyyi leen ko nii, dossier yi di nelaw ba 2029.
Bu mu tuxu, bu mu ànd, bu mu buuse, fi mu nekk baax na. Wel wel mi ngi koy dox. Te def nañ seetlu ci moom ni moom kat nekkul ci ay tappale, maanaam root ci ndaayi Sonko ngir sotti ci ndaam difut noonu. Déedéet, ñi tibb ci Sonko ngir dëggalal seen base politique, moom newul ci yooyu. Moom mission bi nu ko dénk, saa bu xëyee suba ba ngoon jot, yitteem yépp mooy naka lay def ba am résultat bu baax. Te ñun nag président Ousmane Sonko rek la ñuy topp, ndamam la ñuy wër suba ba ngoon jot. Képp kuñ gis nag ngay séqi jéego ngir président Ousmane Sonko am ndam, bëgg gin bëgg Sonko dañ lay tàbbal ci biir bëgg gi. Te moom la ñu gis ci jëmm ji de Cheikh Ahmed Tidiane Dièye mii. Nekkul ci ay tappalee ko wëndeelu, déedéet. Ku gis Pastef bi mu wane, rawatina ci màggalu Tuubaa gi, rawatina ndox mi, barke Serigne Saliou Mbacké, kii jàmbaar dëgg la. Ñun nag, na ma koy waxee chaque jour rek, suñuy wax duñ ci leble, duñ ci fay bor, déedéet. Fexe nañ it nag ba ñun amuñu njëg, fexe nañ ba amuñu prix, parce que ay gor lañu. Waaye li nu ñor mooy réussite Seydina Ousmane Sonko. Réew mi dafa naqaree waxe, ndax léegi boo waxee rek ñu ne ah, waa ji dañ koo jënd wala dañ koo fay muy wax. Déedéet, ñun amuñu njëg ba kenn duñu jënd. Cheikh Ahmed Tidiane Dièye mii benn yoon lañ mos a joxante loxo, màggaluk Mbàkke Bari Jolof la. Te président Alaaji Malick Ndiaye laa doon nuyu, fekk ko mu toog ci wetam, ma nuyuwaale ko. Waaye ñun li ñu ñor mooy jëmmi réew mi, li ñu ñor mooy projet bi ak lu koy doxal. Jàmbaara ngi nii laa wax. Ñii toxoog ñu nuy àndale moom bu mu ci bokk, mi ngi dox wel wel. Président Diomaye, yaag premier ministre Seydina Ousmane Sonko, xam naa ne xam ngeen ko, waaye dañ leen koy waxaat rek pour ngeen xam ne ñu ne xam nañ ko, yëg nañ ko. Aw doxinam baax na, baax na. Ma di leen yëgal nag li ñuy wax méga brunch, nga xam ne Seynabou Amika borom Canada moo koy amal fii ci Sénégal di am réewam, muy bëccëg bu ko xam ne bëccëgug lekk la ak naan. Waaye lan la ñuy lekk ak lan la ñuy naan? Mooy lekki maam ya, naani maam ya, maanaam toggi maam lan fay togg, toggi cosaan, ay ndékki yu ànd ak añ. Fan lañ koy amale? Ca Njëgeen, nekk ci yoonu bayaax wi, Kañ lay doon? Suba ci dimanche yi, incha Allahu rabbi. Wan waxtu lay tàmbali? 11 heures lay tàmbali di jeex 16 heures. Kon temps ba gudd na, temps ba gudd na. Naka la mbir mi demee? Mooy yow mi mag nga xam ne mesure nga, am nga 18 ans jëm kaw, 4000 képp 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 lañ laaj mooy saw ticket. Boo ko xasee dagg muy 4000 yooyu, da nga ca raakam raakami, ñaadam ñaadami ca. Bu dee góor nga, boo dee jigéen danga fa temp mbaa nga daagu ca mbaa nga dangaañ dangaañi ca. Na leer, ndax ñaadam ñaadam góor a koy def, muy waaxum góor. Dangaañ dangaañ waaxum jigéen la. Loolu dañoo bëgg mu leer parce que dañuy jàngale waale ay wolof, donte sax dese nañu dégg wolof bu baax. Dégg ngeen na, boo dee gone 1000 képp ngay fay. 1000 boobee ngay fay yow mi gone, yow it danga ca ñaadam ñaadam boo dee gone gu góor nga, danga ca dangaañ dangaañi boo dee gone gu jigéen. Dégg ngeen na, coqum coqum ja ak ngañam ngañam ja it ca lay ànd. Cuqum cuqum nag ak ngañam ngañam xeeti lekkin la, loole ca lay bokk. 11 heures lay tàmbali di jeex 16 heures. Ku ci bëgg yeneen leeral yu gën a leer lii ma wax, mën ngaa jaar ci numéro jollusu bii ñu leen defal ci affiche bi, numéro téléphone boobu. Dégg ngeen ko, jaajën jëf.